Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké waxati na ay wax, nee na moo génne Ousmane Sonko ca kaso ba. Ñu dem déglu ji sëriñ bi Mbacké, am na yeneen yu mu ca toftal, ñu déglu ko dellu si waat.
Sëñ Bass ni ma ah lii la sëñ bi wax day, kon boo demee lam la wax ci Macky Sall ak Ousmane Sonko nga wax ko, boo paree nga ñëwaat waxaat ko li la wax ñoom ñaar ñëpp. Ma jóge fa ñëw ba toll autoroute, bay dugg autoroute bi woo Macky Sall, mu ne maa ngi nii sama buntu avion jëm si Dakar. Ma ne ko sëñ Mountakha moo mu yónni si yow. Mu ne ma suba 18h45 ñëwal. Bi ma coupé nekkate Macky la ma ko wax gëmu ko, mu woo sëñ Bass Abdou Khadre. Sëñ Bass ni ko waaw, man ak moom ak sëñ bi ñoo tëj ñoo génn léegi, sëñ bi moo ko yónni si yow. Bi ma ñëwee ci Macky Sall wax ko la ma sëñ Mountakha wax ci moom ak lam namm ak lam bëgg ku ko defal ci Ousmane Sonko, Macky Sall rafetlu lool lool, daal ni ma boo demee ci Ousmane Sonko nga laaj ko moom lu mu bëgg, parce que la ma wax ak Macky Sall ak la ma sëñ bi wax nag du ma ko wax parce que waxi kilifa la, waaye la Macky Sall wax ci yi li ma jot a wax mooy laajal Ousmane Sonko lan la bëgg. Daal di woo Aïssa Daal di woo Aïssata Tall Sall ni ko honorable mi ngi fi, sëñ bee ko yónni woon ci man ak Ousmane, kon na nga wax ki nga xamante ni moo yore mbirum prison yi ñu fexe ba mu gisanteeg moom gise bu yaatu.
Loolu moom yomb na di.
Ba ma fa jógee ñu wutal ma rendez-vous hôpital principal, ma ànd ak maître Ndiaye avocat Ousmane Sonko dem. Bi ma demee ba àgg yóbbaale sama kaamil alxuraan, parce que man lépp lu may def na alxuraan moo si jiitu. Médecin ba fa nekk ni Ousmane Sonko kenn mënu ko gis. Ñu téléphoné kilifa gi yor arme kii bi administration prison, mu ne ah comme médecin bi wax na loolu day du moom te moom nee na mënuñu ko gis, kon du ko mën a gis. Ma daal di jox kaamil alxuraan bi ma indi woon avocat bi ni ko après nga joxal ma ko, daal di génn dem assemblée nationale ba toog 3 fan. Maître Clédor Ly woo ma téléphone.
Maître Ciré Clédor Ly.
Waaw, maître Ciré Clédor Ly avocat mu woo ma téléphone ci plénière bi ne mu Ousmane Sonko nee na 10h45 mën ngeen ñëw ngeen gisee. Ma daal di jóge assemblée dem, ba ma demee fa la ma maître Bamba Cissé fekk. Ñu dem si Ousmane Sonko 45 minutes wax nañ ko man ak moom. Mu wax ko li ma sëñ Mountakha wax si moom, mais waxuma ko la ma Macky Sall tontu parce que loolu sëñ bi laa ko waroon a waxaat, mais li ma Macky Sall wax ni man nee na loo bëgg tamit wax naa ko ko. Suñu waxtaan nag yàgg na parce que am na loo xam am na loo xam ne avocat bi fekke na ko.
Sonko lu mu la wax ne Lan la wax ne loolu la bëgg?
Waaw, mais am na loo xam ne avocat fekke na ko, am na loo xam ne avocat fekke wu ko. Ousmane bi ñu waxee dafa njëkk sant sëñ Mountakha, gërëm ma si taxawaay bi ma am, daal ni ma neel sëriñ bi lii mu ma defal mel ni moom kese moo ma ko defal ci xilaaf xalifa yi fi nekk yépp. Sonko moo wax lii. Moo ma ko wax, daal ni ma nee li mu bëgg dinaa ko def ndax man jàmmi réew mi rek dinaa moom moo ma bëgg, moom laa bëgg, te pare naa pour waxtaan ak Macky Sall.
Kon waxtaan yi fa la tàmbali.
Foofu la mbir mi tàmbalee, pare naa pour waxtaan.
Mi ngi noonu Assane, muy wax joo xam ni xam naa ñu bari dinañ jaaxle ci wax ji, maanaam lu wundu wax ji, ndax defe naa lii Sénégalais yi romb nañ ko, passé nañ ko. Defe naa jëmmi wax ji ñu bari dinañ posé ay question lu waral wax ji moom Cheikh Abdou Bara Dolly ak it kan lay campagne ci wax ji.
Waaw, am na solo soxna bu xam nga lu am solo moom saa boo ko waxee rek baax na, te it loo xamante ni lu ñu war a leeral la, wàññiwul dara. Jëf ju baax it soo ko defee bu la neexee mën ngaa taxaw nga leeral sa jëf ju baax ji nga xamante ni def nga ko. Ndax Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñëpp xam nañu taxawaay bi mu amee woon ci tëj bi nga xamante ni tëjoon nañ ko Ousmane Sonko, dox tànk jàmm yi nga xamante ni doon na ko ci dox, ñun ñëpp xam nañ ko, wala boog ñun ñëpp gis nañ ko. Dox yoo xamante ni daana ko ci dox tànk jàmm ngir Ousmane Sonko nekk ci jàmm, waaye it ngir réew mi nekk ci jàmm. Loolu moom yaakaar naa ni dafa baax sax di ko wax. Waaye ñun ñëpp xam nañu ko. Ndax man mi am na si lu ma mën a témoin, ndax daana ma léeg-léeg daana ma woo, ma ne ko ah seex bi te ngeen see taxaw Ousmane mi génn, mu ne ma lu ñu mën de ñu ngi koy def. Démb dem naa Serigne Mountakha, suba dinaa dem fii Macky Sall woo naa ko nii nii la ma ko daan waxee. Kon lépp lu nga xam ne mënan na ko ci doon na ko ci def. Ba yàlla jeexal ko mu jeex, ba yàlla indi leen ci bopp nguur gi mu indi ko. Ñàkk ànd ak ñoom it du tax muy wax loo xamante ni demeewul noonu. Bëgg ànd ak ñoom it du tax mu wax loo xamante ni demeewul noonu. Waaye lii mu wax daal, en tout cas lu mu war a wax la, te lu am solo la ci penc mi ak fi réew mi toll nii daal. Ñu xam ne nit ñu baax ñi ñu ngi fi ba léegi nii. Tey li mu wax Li mu wax dafa am solo.
lu mu amee solo ci penc mi.
Li mu tax mu am solo dafa am ay témoignages yoo xamante ni tudd na leen ci. Tudd ay tur, tudd ay avocat, tudd ay heure, tudd lépp, leeral lépp. Ousmane Sonko ngi du ko dégg, xam na ne li sëriñ bi wax noonu la. Ñi ngi ànd ak sëriñ Mountakha ngi koy dégg, dégg nga ko sax ba mu demee sa Macky Sall wax ak moom. Macky Sall xaj na ba mu ko gëmul dafa woote sëñ Bass, sëñ Bass wax ko, leeral ko. Kon loolu lu am solo la, en tout cas lu baax la daal, lu jar a wax. Ñu xam ne kii kat ñenn ñi di ko xoolee yenn bët yi, nit ku baax la koo xamante ni day dox ay tànk jàmm si ay diggante yu yàqu. Ñu xoole ko bët boobu, xam ne kii nitu jàmm la, nit kuy dox jàmm la si diggante yu yàqu.
D'accord. Alaaji, lii de la ñu sëriñ bi Mbàkke waxati tey. Muy dox nañu benn histoire daal boo xam ni.
Waaw.
Man nag xëy na mën naa bañ a bokk ak Sénégal yëpp, mais daal man damaa gisul maanaay wax ji, solo su wax ji, njariñul wax ji ak lan la bëgg a jàngale ci wax ji. Waaw, mën naa am nag loolu man la.
Waaw, wax ji de.
Waaw.
Boo dégloo ni mu demee.
Nee na bi mu demee gisanteeg sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa wax ko, nee na ci la yëkkati téléphone am woo Macky. Macky wuyu ko. Bi ko Macky wuyoo, Macky gëmu ko. Macky woo sëñ Bass Abdou Khadre di ko laaj ndax dëgg la am du dëgg.
Baara wax na dëgg.
Mu ne ko dëgg la. Donc moom léegi ci biir wax ji daf ñuy wax ne ab coup de fil bu Macky boobu mu defaat ci sëñ Bass, kan moo ko nettali?
Coup de fil ban?
Macky bi mu defaat ci sëñ Bass.
Xëy na Macky ko waat ni ko kon li nga ma doon wax dëgg la, woo naa sëñ Bass. Alaaji, bul xóotal wax ji.
Non, xam nga sëñ bi dafay dekk, dafay dugal gars yi ci ab filmam quoi.
Ab filmam.
Waaw, film boo xamante ne bi daanaka ku ko weddi rek def ko star.
Ku ko weddi.
Waaw, xam nga ni li muy wax.
Waaw.
Sëñ Bass du ko weddi. Sëñ Mountakha du ko weddi.
Déedéet. Déedéet.
Sëñ Bass du ko weddi.
Macky Sall du ko weddi.
Macky Sall du ko weddi. Sonko du ko weddi.
Sonko du ko weddi. Avocat yi duñ ko weddi.
Avocat yi dafa am fu mu leen yemloo, nee na am na lu mu waxtaan ak Sonko loo xam ñoom yëguñu ko. Ci biir wax ji am na fu mu yemale avocat yi, am na loo xam ne xamu leen ci dara.
Waaw.
Sëñ bi li mu bëggoon mooy na fa dem rek. Léegi dem boobu, léegi ci biir loolu la tëgg histoire bi, kii bi nii ni mu yëpp yi demee nii yëpp. Léegi kenn du ko weddi ci ñële. Léegi nag avocat bi nga xam ne moom am na dayo, mën naa taxaw ne loolu demeewu ni. Mu am fu mu koy mën ne ko fekke woo ko.
Am na loo xam ne fekke woo.
Waxtaan wi leen li nga fekke, leneen li fekke woo ko. Li nga fekke wut xamoo ci dara.
Doy na waar de.
Waaw, loolu mooy li nga xamante ne bii mooy mbir mi. Xam nga sëñ Abdou Bara Dolly, maanaam ci wàllu politique, maanaam fi mu ci bëgg nit ñi teg ko fa, foofu la newut.
Nekku fa.
Waaw, moom dafa bëgg nit ñi teg ko ci niveau mi ngi boxe ci catégorie yu mag yi, fa la ne.
Mais fa la ne.
Non, nekkul foofu. Ku doon wër fu muy bokkatu nga naan fa la ne, fu mu fa nekkee?
Ah, yow Ensemble bu ñëw nga bokk ci.
Nan la fa nekk? Non, assemblée bu nekk ak da nga cay bokkee.
Kii jël réew mi tey jii ñu ni li ko génne yow say jéego la. Alaaji, loolu nga ni.
Non, xam nga moom lii lépp waxoon na ko.
Lan?
Mais dafa dem, mais ci biir même émission bi nee na pour Sonko génn def na ci 23 millions, vingt xaw ma 23 millions.
Waaw, nee na woon def na ko ci.
Daal 23 millions yi fu mu ko dugal ci lii mu ñu nett. Bu dee lii moo génnee Sonko, kon 23 millions yi moom da ko joxe ci Mali Saraxu la.
Non, ay sarax ak yooyu. Pour yëfi yomb, xam naa pour waxtaan wi yomb.
Laa ba gis nga ko mu saraxe laax. Mu saraxe laax. Da ngay dem ba sa robe fenn ju ne ba ngay saraxe laax 23 millions yoo laax. Xanaa laaxu Ndakaaru la. Boo ko laaxee tubaab bu fës.
Pourtant wax nga dëgg de, waxoon na fi 23 millions.
Waaw, moo ko fi wax, moo ne 23 millions def na ko ci pour Sonko génn. Tey mu ñëwaat indil ñu scénario bi ne ñu yëf yi nii la demee. Fii fan la fi 23 millions yi dugg?
Ak est-ce que dimbali njabootu Sonko gi ñu newoon ci ay jafe-jafe? Bëgg dëgg de.
Xam nga sëñ Abdou moom yi mu ne génne na Sonko bari na, version yi bari na.
Bari na.
Waaw.
Léegi boo ciy jël.
Waaw, ba version yi, version bu bii bu subaa bu la nekk laatee beneen version yi ñëwaat. Dégg nga bii ni mu la ko waxee.
Waaw. Woo kii ne ko gëwma la. Ak li tax Macky Sall ni ko gëwma la, sëñ bi mbaat daa yàgg a wax sëñ bi te muy kii gëmuma la.
Yow defe nga ni problème bi fi mu tolloon, niveau bi mu nekkoon, Assane, yow carrément sa xel. Bu ñu la waxee ne la situation bi sëñ Abdou Bara Dolly ko décanté, yow sa xel mi.
Non, lim si dox la la wax.
Loolu dugg na ci yow.
Lim si dox.
Non, maa ko génne la la wax. Loolu sa xel mi loolu dugg na ci. Ndax loolu sa xel mi yow dugg na ci yow mi nga xamante ni yow lañ war a jàngale ci école yi.
Nee na moom waxtaane moom ci la bokk de.
Ah, yow ñu war laa jàngale ci école yi, lii dugg na ci sa xel mi.
Moom ci waxtaane la bokk. Nee na moom des fois sëñ bi da koy woon, nee na am na lu ko ci leer, sëñ bi da ko daan woon ne ko lii, mu ne ko defal lii.
Waaw.
Ok, moom ci la bokk ci waxtaan.
Ah, Assane.
Demal ah.
Yow kañ laay laaj, man dama laa poser question.
Si lan? Dama ne moom lim si dox la la wax, lim si dox.
Waaw.
Waaw, lim si def.
En tout cas daal li am solo mooy sooy bu fi mu toll nii moom tey dafa wax benn wax boo xamante ni bii nag Wax bu garaaw la ci biir wax ji.
Mooy?
Jàpp naa ne sax waxu provocation la, parce que dane Sonko dane ko li nga ma defal nii yow rek ci xalif yépp. Kon donc gis nga ne mu xarabee Yeneen xalif yi.
yeneen ni.
Comprendre nga? Xam nga loolu bu waxee ne Sonko wax loolu. Loolu wax la boo xam ni wax bu garaaw la.
Waaw, mais kilifa diine xam nañ.
Waaw, xam nga loolu.
Déggoo Arabi Ñas bi mu génnee barki dem li mu wax.
Waaw.
Nee na la ñu doon wax ci ñoom du nekk lu dëgg.
Voilà, xam nga loolu waru ko wax quoi.
Waaw.
Waru ta wax loolu quoi, maanaam même bu fekkonte ni wax jooju sax Wax la joo xamante ni man séq naa ko ak yow Assane, mu nekk waxu privé, ma séq ko ak yow.
dañ ko ko wax.
Wax jooju man en tant que ma ne damay wuyoo kilifa diine, wax jooju du ma ko yëkkati mu jëm ci kaw. Du dëgg wala déedéet?
Kii la rek, waxtaan fi mu toll noonu rek.
Waxtaan fan la toll? Waxtaan fu mu toll?
Ma ne waxin la rek.
Mais moom ci biir wax ji sax déggoo ko mu ni maanaam ci day dem bay wax mel ni kuy defaral Sonko naan kilifa diine yi liñ ko defal, liñ ko nangamal.
Bon. Non, wax ji yëpp Boo seetee li mu ci jublu lenn la: dénigrer Sonko parce que dafa jëm ci ay élection, pour wan la ne leen waa jii kat lii ma daj ci moom yëpp sàmmut kóllëre.
moo tax ma ne man maanaay wax ji la lan la.
Loolu benn la ci. Ñaareel bi, jéem a puus beneen kii bi quoi. Mais man loolu laa xamul sax man lan la ci jublu. Waaw, peut-être xam naa comme moom mi ngi ci liste nationale bi, ñafe na ba dem ci liste nationale bi.
Waaw.
Xam naa foofu la bëgg a yaakaar ke dugg na ci liste nationale kii jeeg jàmm ak njariñ, am nga sunu jàmm am sunu njariñ, parti ba noonu la tudd.
Jeeg.
Non, parti taasu boobu kat dañ ko def ñoom seen kii bi jàmm ak njariñ lañ wax.
Jeeg jàmm ak njariñ.
Xam nga dama doon dégg jàpp jeeg jàmm ak njariñ. Am nga sunu jàmm am suñu njariñ.
Waaw.
Ñii ñoo manqué inspiration. Xam naa dañoo toog di xalaat dan lañ war a tuddee coalition bi rek.
Loolu xanaa kay dañ ko
Léegi léegi jeeg jaroo bu naan jeeg jàmm ak njariñ.
Non, loolu dañ ko sosal Amadou Ba de.
Am nga sunu jàmm am sunu njariñ, léegi ñu ne jeeg jàmm ak njariñ baax na ñu jàmm ak
Non, loolu alaaj dañ ko sosal Amadou Ba.
Ah, nee nañ jàmm ak njariñ la kii ba tudd de.
Jeeg jàmm ak njariñ.
Non, tudd jeeg bi du bokk ci de. Dama ne jigéen ñi loolu la ñuy wax quoi. Xam nga bu fekkee ne da ngay nekk ci kër di sëy ba am doom am kii, dañ naan jeeg jàmm ak njariñ, am nga sunu jàmm am sunu njariñ. Ñoom ñu jël jàmm ak njariñ léegi jàmm ak njariñ boobu.
Loolu kay mooy doole ci jeeg rek.
Waaw.
Jeeg jàmm ak njariñ. Ah non, Amadou Ba nag du jeeg nag.
Déedéet, kii laa lay wax yow it. Kii dama ne la la ñu jël la ñu
Li nga wax leer na.
Dégg naa li ma wax.
jël Waaw.
Waaye dama ne
Dama ne le fait que ñu jël jàmm ak njariñ jooju.
Waaw, dama ne dégg naa li ma wax, waaye dama ne taasu bi moo tudd jeeg jàmm ak njariñ.
Taasu ba laa.
Léegi ñoom ñu bàyyi fa jeeg jël jàmm ak njariñ.
Jël jàmm ak njariñ.
Waaw, mais kay jeeg kay bonul, xam nga jeeg bonul.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ne kay jeeg lu baax la woon ne ci kër ñu ni jeeg jàmm ak njariñ.
Waaw.
Léegi ñoom ñu jël jàmm ak njariñ.
Waaw, léegi ñoom lu tax ñu jël?
Waaw, parce que Amadou Ba am na jàmm, am na jàmm, am na njariñ. Foo ko fekk day ree, te nee nañ gaa yi nekk moom da leen di dimbali. Kooku kay mooy borom jàmm ak njariñ, day ree fu mu toll. Te mi ngi dimbali gaa yi ne ci moom, kon kay jàmm ak njariñ. Non, kon boog jeeg jàmm ak njariñ, macha allahu rabbi. Xam naa booy fii dañuy koy dekk monteel ko leen naan ay jeeg jàmm ak njariñ, waaye du jeeg jàmm ak njariñ, waaye jàmm ak njariñ la. Loolu yi la ñu wax.
Non, booy dañoo focus de, nekk juñ ci yooyu de.
Nekkatu jooy.
Gis nañ ne booy kay fi mu toll nii kay émission yi léegi ci mbedd mi lañ lay waxee naa la diw démb def na émission, wala diw kii wax na lii, kee wax na lale, wala kële génn na fe, kee wàcc na aéroport. Léegi loolu ci mbedd bi lañ la koy wax, waaye gisatoo ko ci internet.
Di la ko inbox.
Gars yi kay booy yi kay fi mu toll nii moom macha allah. Waaw.
Mais alaaji, dafa am kilifa gu ñu dab ci jotaay bi fi ñuy jeexalee, bëggoon intervenir.
Waaw.
De indi nañ fi sànq sujet muy Cheikh Abdou Bara Dolly.
Cheikh Abdou Bara Dolly.
Waaw, xam naa dafa am ay éclaircissement yu bëgg a def ci sujet bi ñu fi defoon léegi.
Moom dañ koo invité fii mu bañ. Invité nañ ko ay yoon ñëwut.
Fu ñu ko invité Waaye léegi xaaral loolu kay su boobaa waaye xaaral léegi su boobaa dinañ ko.
Yoon ngeen ko invité ñëwut.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Saa bi ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu Paasan, di nuyu Sa Ndiogou. Moom nga xamante ni maanaam moom kenn xamul lu muy nuru.
Ah, sëñ bi.
Sa Ndiogou.
Waaw.
Dégg nga.
Musu toog si télévision bii nii. Waxal ma lu rafet te xanaa au moins am na lu rafet lu ma nangu, lu ma def wala mu nangu ko. Li ma wax nii. Nee na maanaam kan moo ma ko nekk lii, sëñ Ba si boppam moo ma woo, mu ne ma Macky Sall woo na ko téléphone di ko laaj ba xam ndax sëñ bi lu yónni si moom waaw wala déet. Man du ma fenal sëñ Mountakha, du ma fenal sëñ Bass Abdou Khadre. Comme moom ay nit dañ koy déglu, bu fekkente ne mënut a wax li nga xamante ne jàpp na ni dëgg la, warul mën a wedd samay wax di te tegu fa dara, parce que image yi muy yàq si man na ko arrêté aussi.
Voilà ko léegi.
Paasan maa ngi rafetlu ay kàddam, parce que Paasan nit la koo xamante ni à tout moment bu waxee lépp loo xamante ni dëgg la moom lay wax. Moo tax ñu ko meilleur chroniqueur.
Sa Ndiogou nag.
Waa léegi sëñ bi léegi.
Nee ko na ma bàyyi.
Waa léegi sëñ bi, yow ñun dañ lay invité léegi, dañoo bëgg nga ñëw solution.
Mosuñu maa invité foofu noonu, déglu ma rek, man mosuñu.
Invité nañ la ñaari yoon, ñëwoo.
Nee na invité na la ñaari yoon nga ñëw.
Indi jox ma ko.
Xaaral, xaaral ma jox la ko, xaaral ma jox la ko.
Waa déglu ma, waa déglu ma, man ngay waxal. Waa déglu ma, déglu ma. Waa déglu ma, déglu ma.
Parce que musuma wax nga.
Waa léegi déglu ma.
À tout moment Ousmane Sonko ngay campagnal, moom ngay propagandal.
Waaw.
Waa léegi déglu ma, waa déglu ma. Waa déglu ma, waa danga may déglu, waa munoo maa déglu.
Te bu ñu bàyyee nga naan sëñ Sidi sama te sëñ Sidi nekk sama waajur, nekk sama xarit, nga naan sëñ Sidi sa sëriñ la sax, te à tout moment ngay xasat sëñ Tuubaa yi ngir Ousmane Sonko, doo ko bàyyi.
Dégg li mu wax, dégg li mu waxaat. Ah, nee na maa ngi xas sëñ Tuubaa yi, dégg nga waa.
Mu jël ceeb nga gëmoo sëñ Tuubaa te yooyu ngay wax li ñu leen koy capturé mooy tax yow yaa taxaw fii wax ne Cheikh Abdou buruxlu, ñu indi buruxlu boobu noonu, bàyyi li may wax.
Waa léegi déglu ma, waa déglu ma. Waa mais mën nga maa déglu wala mënoo maa déglu?
Campagnal ci neuvième position bii ma jël pour jàppale Amadou Ba nekkaat Assemblée nationale, nga maanu si man waa Touba falaan ma, mais sax su ko yaa ngi may jéem a.
Waa léegi mënoo maa déglu, waa déglu ma.
Bu nga invité suba ma ñëw wala ma ñëw foofu léegi nii.
Waa déedéet, déglu ma, mënoo ñëw léegi. Léegi dama laa bëgg a invité ñu jàkkaarloo.
Waaw, daan jàkkaarloo.
Waaw, incha Allah, ok. Waaw, kon léegi comme léegi pare nga pour ñu jàkkaarloo. Léegi ñëwal ñu jàkkaarloo.
Li nga wax weddi ko wane ni maanaam.
Déet, ñëwal rek ñu jàkkaarloo, ñëwal ñu jàkkaarloo.
Baax na.
Ok, jërëjëf. Xuloo na ba jubóo de fi mu toll nii. Nee na ba nuyul ma madame.
Nuyul ma.
Borom baax la.
Eh, waxu la yow de, man la yow, nuyul ma madame.
Madame dem ba nuyul ko madame loolu soxla.
Déedéet alaaji, non, lii mooy amul benn problème, lii mooy sëñ Bara, amul benn problème.
Amul benn problème.
Wax dëgg Yàlla, mais Sénégal atte leen lii. Yow wax na ak yow li nga koy tooñ yëpp, mënu la muy nuyul ma madame. Kon kay amul problème.
Mais non, mais il faut Non, léegi non, il faut
Pare na pour jàkkaarloo moom, waxtaan ak moom.
Non, mais alaaji alaaji taawal xaar, nee na nga bàyyi tooñ parce que nee na sëñ Sidi sa sëriñ la.
waa léegi wuy ma. Daa déglu ma rek. Waaw.
Te moom it sëñ Sidi way juróom la.
Waaw.
Kon bàyyil tooñ.
Waaw, léegi li ma bëgg
Pa Assane nee na li tax mu nekk meilleur chroniqueur parce que li muy wax lépp ci logique la ko teg.
Waaw, léegi Waaw, léegi sëñ Abdou, il faut que Non, son déglu ma nag.
Kon baal tooñ. Waaw, baal tooñ.
Léegi nag sëñ Abdou léegi dina ñëw ñu jàkkaarloo.
Waaw.
Ma sama question yi ma koy posé, ma posé ko li nga xamante ni bii man moom laa ko bëgg a laaj, ma laaj ko.
Ci ngeen bokk lay doon, ci ngeen bokk.
Waaw, non, il faut mu ñëw ñu def
yéen ñaar ngeen def émission bi.
Parce que sëñ Abdou Bara Dolly li maanaam li mu bëgg a wax ak yow xajul ci takk soo wala boog bu ñëwee takk soo ñu def ko spécial.
Une heure de temps, une heure de temps ngeen koy def.
Waaw, ñu def ko spécial. Dañ koy defaral spécial.
Non, daa am ñeneen ñuy ruube moo tax.
Non, spécial takk soo.
Non, spécial lañ koy defal.
Non, yéen ñaar bu wuti wallu.
Non, spécial lañ koy defal.
Kenn Ay wallu lay wut.
du da nga bul wuti wàll.
Kii day wuti wallu.
Déedéet.
Non, takk soo ñeneen mën nañoo laaj yeneen laaj.
Waaw, déglu ma rek Assane, déglu ma, dañuy def
Non, Cheikh Abdou Bara Dolly xajul ci 30 minutes.
may ma May ma, non, dañuy def spécial Takk show dalal ko.
Spécial.
Bu ko defee nga xamante ne bi mën nañ koo dalal sax 1h30 minutes.
Exactement, 1h30 yëpp mu nekk.
Nga xamante ni moom la ñu invité, ñu dalal ko, posé ko question yi ñu ko bëgg a posé.
Waaw.
Yéen ñëpp.
Ah waaw, mu toon.
Non, waa
Ah, yow dan la yow ñu jàkkaarloo man ak yow.
Danañ jàkkaarloo.
Yow
Waaw, su boobaa moom lay jàkkaarloo, moom lay jàkkaarloo.
kay jàkkaarloo.
Non, ñeneen mën nañ faa nekk.
Non, soo bëggee yow soo bëggee suuf boobu mën ngaa ñëw, man ma jox la sama place nga toog. Man mën naa laa jox nga Toog.
Yow mën ngaa ñëw sax soutenir ko.
Waaw, mën ngaa ñëw, man ma jox la sama place.
Ok, ma ñëw wax rek xew rek.
Waaw, mais bàyyil tooñ alaaji, neen la nuyul ma madame, na nga jot ni bi rek.
Madame dégg na ko, ñu ngi koy ziar. Mais moom il faut que.
Ñu ngi koy ziare baax sëriñ bi Mbàkke, am nañu mbégte bu baax a baax.